Ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, honorable, di la allo.
Allo, waaw, allo.
Allo honorable, ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau Dakar Actu bi.
Waaw, maa ngi leen di fay bu di nuyu Moustapha, di nuyu Buur. Di leen ziar bu baax, di rafetlu émission bi. Di rafetlu aussi ni muy doxee. Xam naa nag instant bi nekkuma di seetaan parce que dama génn.
Dëgg la.
Nag neex na ma trop ma participer ci émission bi.
Xanaa rek ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti ci li nga xam ne moo ñeel waa diaspora bi nga xam ne da nga bokk ci ñi leen di taxawal, yor seen baat. Gis nañu le président Macky Sall wala bokk état du Sénégal, mesures yi ñu jël ñu boole ci diaspora bi, lu ci mel ni 12,5 milliards yooyu nga xam ne dañ ko fas yéene dimbali ñi nga xam ne ñoom fas yéene nañ def recensement bi ba xool ñan ñoo ko yayoo foofu ci diaspora bi. Déjà nan nga gisee mesure boobu nga xam ne nguuru Sénégal gis nañ ko, ban appréciation nga ci def?
Waaw, mais man de appréciation bu positive rek laa ci def. Parce que nag may say may du maye fay bor la. Diaspora bi dañoo mës a dimbali Sénégal. Gis nga envoyé yi ñuy dugal, ñuy wax mille budget Sénégal, 10 % mi ngi jóge ci collecte yi nga xamante ne moom la envoyé di def ci diaspora bi. Donc ma jàpp ni après ma jàpp ni ala kuliyal considération war nañ ñu koo jox. Kon bu ñu demee ba mu yàgg, ñu dellu si yëkkati xaalis bu tol noonu jox ko diaspora bi, naam xeeb nañ ko, waaye nag lu war la, ndax wax dëgg Yàlla nag diaspora bi ci sénégalais yi lañ bokk. Mbir moomu nag ñun xamagumu ni ñu demee parce que pareeguñu ci finalisation séddale bi ak yooyu. Donc loolu mooy waral ñu war a mën a xaar ba jot ci. En tout cas yenn affaire dafa am écho daal, vraiment j'entends, m'entends, man sama bopp damay dégg sama bopp, c'est pas bien.
Ñu ngi lay dégg. Xanaa peut-être ñu ñëwaat rek ci li nga mujjee wax léegi, maanaam aide boobu yéen xeeb ngeen ko en tant que peut-être waa diaspora bi, rawatina député bi nga doon. Lan ngeen doon xaar peut-être lu jóge ci état bi ak ci wàllum peut-être recensement beeg xool ñan ñoo ko war a yelloo? Est-ce que jàpp nga ne liggéey boobu dinañ ko defee ci anam yu ñu war ba mbir mi dem fa mu war a jëm?
Waaw, noonu loolu la ñuy souhaiter que ñu defe ko ci anam yi war, waxe ko ci anam yi war, doxale ci anam yi war. Loolu rek lañ ciy xaar, bañ cee def benn politisation, parce que sénégalais benn gënul moroomam. Loolu nag ñun Italie jàpp nañ ne am nañ fa nit boo xamante ne wax dëgg Yàlla muy ambassadeur bu bees, ñu ngi ko ci yaakaar parce que muy président commission bi, ndax ñi ko war a jot daal nañu ko jot, ñi warta jot ñu xam ni waruñoo jot, ñu muñ, ndax am na itam ñoo xam ni crise bi da leen di laal. Mais loolu rek doyul, ndax ça là c'est pour xëy na peut-être prévenir la crise, waaye après crise naka lay doxee, loolu tamit war nañ ko wax, parce que lii après problème bi, crise bii ñëw ci kanam lay ñëw. Loolu naka la ko gouvernement bi war a gérer bu sénégalais yi amul liggéey? Loolu tamit wax dëgg Yàlla war nañ koo wax. Donc 12 milliards yi baax na lool, waaye nag ah xeebees na ko de ci jëf.
Beneen ponk bi nga xam ne tam peut-être bëgg nañ nga xaw ñu ci gindi tuuti mooy li jëm ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan foofa ca bitim réew, di ay doomu sénégalais. Ñu dégg bërki démb ministre bi nga xam ne moo yor affaires étrangères di Amadou Ba ne fi mu toll nii mënatuñ leen peut-être indi fii ci réew mi, bu jaree sax ñu jënd foofu ay tomb yoo xam ne dañ leen fay denc, ñu denc leen fa, xool ci anam yu mu gën a rafetee ñu daal di koy def. Waaye loolu mu mel ne xaw na indi jiixi jaaxa ci yenn sénégalais yi. Ñenn ñi jàpp ne dañ leen war a indi fii seen réew denc leen fi, ñenn ñi jàpp ni peut-être li gën mooy ñu denc leen ci réew yooyu nga xam ne moom la ñu génnee àdduna ci contexte bi ñu nekk.
Ah, loolu ñoom ñoo ko wax rek, te loolu mbir la moo xamante ne jël nañ ci décision yoo xamante ne neexul ñu bari, parce que li ko waral mooy wax dëgg Yàlla mënoon na ñàkk, ndax ñun buñ ñu laajoon, ñun am nañ expert yi wax ni néew bi bu ñëwee Sénégal Amul benn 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 problème bu mu mun a am pour mun a wàlle. Donc jàpp naa ni ñoom dañ ko def rek ci seen bakkanu bopp te consulté wuñu ñi nga xamante ne ñooñu lañ war a consulter. Ba tax na lii nii nekk na décision bu ñu naqari, mais naqari diaspora bi yëpp, metti ñu lool, ndax ku fi faatu dañ laa war a yóbbu ci fi nga xamante ne moom mooy sa réew, ñu denc la fa.
Peut-être laaj bu mujj bi rek, honorable, laataa ñu lay bàyyi nga wéyal say activité. Maanaam dañuy dégg ci ñenn député de la diaspora yi ñu ne nguur gi, comme ni nga ko xaw a junjee léegi, boolewuñu leen peut-être ci li nga xam ne mooy décision yu bëri yi nga xam ne dañ ko jël ñeel diaspora bi rawatina. Est-ce que impliqué nañ ci député yi wala yéen dañ leen xaw a bedd ci mbir mi tuuti?
Waaw, xam nga loolu moom ay affaire man wax naa ni législatif ak exécutif dafa waroon a nekk luy rimer ensemble, dafa waroon a nekk luy rimer ensemble. Mais li ma gis actuellement, gisuma ni législatif bi ñoom am nañu yéene dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy seeni mbir. Ñoom ñooy def, ñooy dindi. Ñun nag, xam nga, am nañ ci droit de contrôle ginnaaw biñ leen voté suñu budget yëpp ba pare, mais boolewuñ ci li nga xamante ne vraiment mooy député diaspora yi. Loolu nag bu ma koy wax, waxuma ko pour député man Mame Diarra Fam kese wala Nango wala keneen. Dama koy wax ci turu 15 députés de la diaspora yëpp. Tey ñoo am lu leen naqari, waaw. Parce que lii waroon nañ cee am suñu xam-xam, am ci suñu xalaat, parce que bu ëllëgee ñun ñooy rendre compte. Ñoom xëy na ba ëllëgee ñun bala ñoo rendre compte, ñoom fekk na signature bi leen nommé woon borom dindi ko. Ndax du président Macky Sall diggante bi nommé na fi deux wala trois ministères, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, te day continuer waat di ko nommé. Donc ñoom, wax dëgg Yàlla, mbir mi dafa dem ba nga xamante ne entre ñun sax ak consul yi ak ambassadeurs yi day nekk benn genre rivalité. Ñoom dañuy jéem a mun lu ñu la mën a nëbb ba doo ko xam, ñu nëbb la ko. Fekk ñun amuñu droit de réserve sax, du question droit de réserve, mais ñun compte rendu bi ñu mën a jox ministre bi, consul bi wala ambassadeur bi, dafa am fu mu koy yemale, wala mu tiit signature am dem wala dara mu deñ tey balaa ëllëg. Mais ñun dañoo jaxasoo ak population yi, liggéey ak ñoom, xamante ak ñoom. Donc ñun coono yi ñu war a coono yi ñu xam ci biir population yi, ñoom xamuñu ko. Loolu nag dafa mel ni dafa jouer benn sorte de jalousie entre ñun ak ñoom. Et puis tamit xëy na peut-être, xam nga, doo du la neex nga nekk ci benn dëkk, ñu ne la yaay kilifa dëkk bi, yaay consul bi wala yaay ambassadeur bi, nga jékki-jékki ab élu ñëw ni cëpp sa kanam. Xam nga élu bokkul ak nommé. Loolu nag daf leen a metti, neexul ba neexul, mais muy ambassadeur, muy consul, loolu daf leen a metti, ñoom ñëpp a yem. Fii nag waxuma ci sama tur man de, waaw, ndax man mën naa bañ a wax sama tur, mais ñëpp laa wax.
Waaw. Jërëjëf, honorable.
Ambassadeur yi, consul yi, collaboration yëpp amuñu ko.
Jërëjëf, honorable député Mame Diarra Fam, ñu lay jaajëfal bu baax ci nangul bi ñu nangul. Voilà, ngeen ko doon dégg léegi, Mame Diarra Fam di député, di représenté diaspora bi, rawatina Italie boobu nga xam ne foofu lañ ko gën a ràññee. Ñëw na ci li nga xam ne mooy aide bi nga xam ne nguuru Sénégal.